Bu dëkk yàggee gawar feeñ, bu jëm yàggee jàmbaar feeñ. Tey la fa benn nga ñaay. Loole mooy ba. Aca. Wàcc ma daan naa la wóorul. Ku daan da ngay féete kaw. Diggante Modou Lo, Xarañ Lo, Bay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan. Modou Lo, Modou Lo la ni woo baayam. Moo ni yaayam. Ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam. Ki ñaan jóg maamam buur la. Yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum Tay ba Njaay. Ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen. Ngañ dem baak wali mata. Buy gënis naa ma way. Ngañ dem baay ba wali Njaay. Atoor
Xaaral, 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 xaaral rek. Dina dem. Modou Lo mi ngi jooy. Modou Lo mi ngi jooy. Pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine. Mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Fay naa la. Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom, bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad, chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar, dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom, li nekk ci moom nekku ci. Barke alxuraan.
Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa.
Loolu du waxu léegi.
Papis, looy wax ci victoire bi moom? Papis, Papis.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom, bëre boo xamante ne ni xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci siège bi am ci ñaari ndox bu ci des. Léegi nooy def xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Ndeysaan.
Ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi. Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, moo doon wax lu am solo. Baba, Baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek. Waaw. Di jiitu moom. Modou Fall ma yëpp. Sama mbokk yi ñoom papa. Yàlla may leen li ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lô face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Très grand champion. Yow keneen mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri, mais duma ci wax.
Doo ci wax.
Waaw.
Ah.